3S Pro.
Bi parce que yaakaar naa ne kii ma toogal moom kàngamu làmb la. Émission bi yaakaar naa préparé naa ko lu yàgg-yàgg, saa bu ma la wooyee nga ne ma dafa am si lu ma nekk. Mais fi ñuy dugg ci deuxième partie bi mooy que digganteem ak Balla Gaye ak avenir am si làmb, parce que démb Lamine Seck suñu confrère jël na ki nga xam ne mooy Assis Ndiaye, mu ne pour l'instant Balla Gaye numéro 2 du bëre ak Boy Niang, xanaa bu génnee ci combat am lu fa xew mu bëre Gris wala Eumeu Sène. Ci diggante boobu bu fi Boy Niang defaatee ay performance mu doog ko jël. Wax boobu bi nga ko déggee wala bi ma la ko yeggee wala après nga seetaan ko, ban jàngat nga ci am?
Waaw, di nuyu Aziz bu baax, di ko jox wàcc waayam bu wér a wér. Di wax ne xama na man dafa am loo xam ne du ma si débat. Peut-être xëy na am na lu ma maîtriser si contrat bi, mais loolu du sama wax. Man école de lutte Boy Niang dañoo am.
Xam nga lépp, maîtriser woo da ngaa.
Non, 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 am na lu ma si maîtriser lu ndaw. C'est-à-dire école de lutte Boy Niang dafa am wàllu wu ma si féete. Wàllu yu ma si féete muy sportivement parlant, suñ ma si laajee dinaa si wax. Mais li ma bëgg a wax rek si foofu mooy dafa am contrat bu ñu signé, mu dox suñu diggante ak Omar Sakho. Ñun signé wuñu contrat ak Aziz. Yaa may dégg bu baax?
Bu baax.
Ki ñu signé contrat xam na ko. Ñun xam nañu. Am na lu ñu jox ñu téye. Aziz nag, comprendre nga, moom xam nga ndaanaan la, champion la, koo xam ne ku mën marketing la. Waaye loolu mi ngi sunu kanam, nañ yónni yàgg. Bawul dara.
Bawul dara. Loolu la woykat bi waxoon.
Waaw, yàgg bawul dara. Loolu mi ngi sunu kanam.
Yàgg bawul dara, parce que bu ma dee arrière tuuti ci sa ay moroom ñu ci mel ni Sa Kajoor sax duma ko ci boole, mais dama naan ay Garga Mbossé, ay Guy gi, ay Sa Thiès, ay Double Less 2, donte am na ñu la ci mag ci âge, am na foo jaar ak ñoom. Mu mel ni ci biir génération tëj na leen, mais depuis ba mu commencé yéeg ci grand yi ba tey mënu faa am victoire, donte defuñu ko vëlbit gang mook la daguerre par 4 appuis ci recours, mook Tafatine par 5 avertissement. Instant yi lan ngeen war a travailler waat pour mën a tenir li nga xamante ne mooy poids lourd yi?
Waaw, Modou Anta, mooy yokk cere dolli ñeex rek. Xam nga nee nañ xale mooy am doole. Kon yokk bagage yi, gën a toog waxtaan. Am nañ ay ndaanaan yu ñu ko seqal, ñu waxtaan ak ñoom. Lu ne nag di nga ko dégg. Warul wàññi poids, dafa wàññi poids, warul def nii, warul def nii. Modou Lo bi mu fi duggee si Bombardier, Bombardier da ko kepp téye ko. Kon du ñu conseillé Boy Niang muy dem di dugg si ay 135 kilos wala 140 kilos. Comprendre nga? Tapha Tine, lu mu fi def Elton, xeex ak moom.
Lu metti sax.
Lu mu fi def Bombardier.
Deret ju bëri.
Lu mu fi def Yékini Junior bërki démb.
Mbot bu rëy.
Lu mu fi def Zos.
Dóor.
Lu mu fi def Guy gi.
Dóor après daanu.
Moom ak Boy Niang, est-ce que loolu lépp am na? Kor am na, waaye korom yooyu mën naa wax du benn yoon bu mu yóbboo ardo Boy Niang, parce que liggéey nañ si. C'est-à-dire que il faut pas que gars yi ñu bëgg a comprendre nga jël bagage yi ba ko féetale feneen. Champion yi nag bëri nañ, coach yi bëri nañ torop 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 torop.
Après combat la coach yi bëri.
Waaw, mais sportivement parlant, ñooñu ñëpp di wax ku si dajoon ak Tapha Tine, waxuma la cinq sorties sax, 40 sorties di nga ko def. Tapha mu dëggal boppam rek dox sa kaw wutali la.
Cadré.
Cadré. Te démb Boy Niang def na Tapha Tine loo xam ne que ñu ngi ko def, wicc na ko mu dem. Waaye dafa sori moo tax mënul yegg.
Waaw, foofu noonu tamit.
Waaw.
Fa mën a naam wala.
Non.
Jege jegante amu fa.
Tapha Tine Tapha Tine dafa teg loxo yi rek jógaat. Mais bu ko mbër jege woon bi mu koy wicc, kon loolu nga gis leneen. C'est-à-dire làmb dafa bëri ay ndoxtu. Démb Tapha dafa ñëw ànd ak ay mbokkam, làmb ji jaral ko. Mu def li ko war nag. Ñu def li ñu war, suñu borom jox ko ndam. Kon gars yi nañ xam ne Boy Niang bëri na fi daan, du ma moo fi loolu. Ñi ngay wax noonu.
Ba dimanche yi di ñëw dina am ñuy daan.
Waaw, ñi ngay wax noonu, man gisuma ku si bëre Boy Niang daan ko wëlbit gang. Ay avertissement rek la ñuy daaneek ay KTP ak ay yenn détails. Mais am na ñoo xam ne, comprendre nga, tey jii nii ñemewu ñoo jël Tapha Tine bay bëreek moom. Ñun jël nañ ko, remplir ni suñu contrat ak moom. Làmb ji ñëw nañu bëre ko si ngor ak fulla ak fayda ak li ñu si dal lépp nag. Ñu dund ko si ngor. Nangu fi ñu toog nii que ne Tapha Tine la Yàlla jox ndam, di ko ñaanal. Kon nag gars yi nañu xam li ñuy wax, parce.
Parce que tey jii nii loo bañ ko wax si yow, waroo ko wax si doomu aadama bi. Waaw, sama papa dafa ma doon wax ne ma: "Cheikh, loo bëgg nit ñi jox la ko rek, Jox leen ko.
jox leen ko."
Xanaa xam nga soo bëggee xaalis, del joxe xaalis.
Ñu la koy delloo.
Barki Serafal.
Macha Allah.
Waaw, kon nag ñun tollatuñ si làmb foo xam ne dañuy wax loo xam ne dañuy déranger kenn wala soit, mais nag bu dëgg ñëwee dañ koy wax. Waaw, loo bañ ngóor xam ne ngóor dafa bokk si jur gi, dafa bokk si nit ñi. Te tamit o fañ na ngóor saaro roogo dem na xolum. Loo bañ suñu borom wàccacaa gi da siy dal bay fos, da siy dal. Parce que dama lay wax leen moo doon bi ñuy ñëw fii xamuñu, fekkewuñu, waaye suñu borom daf ñuy dimbale, moom mi nga xam ne moo sàkk picc, sàkk leneen ak leneen, di leen jox ñuy lekk te amuñu ku leen téye. Te mu ne lim bind yëpp ñun la si gën a fonk, muy doomu aadama yi. Kon ñun lan lañ war a ragal lu dul lu jóge si suñu borom? Kon nag nit ñi nañuy wax lu rafet, parce que léegi li xew si dëkk bi moo daan te doy na war. Da ngay def fukk yu baax, mais benn erreur mënut a ñàkk. Suñu borom moo ñu bind si matadi. Waaw, mais su ma déggee ñu naan staffu Boy Niang, staffu Boy Niang moo indi Boy Niang fi mu yegg, ñoo ànd ak moom si zéro ba yegg si fi ñu yegg si. Yàlla di leen suturaal, Boy Niang di tegu si yoon, di ko di def li ñu bëgg. Du ma ne Boy Niang nangam de, dama naan ñun ñoo bu dara amee, dama naan ñun la. Ñun c'est un ensemble, du ma si génne kenn. Mais il faut pas que gars yi nga xam ne xamuñu tey jii nii, ku si nekk rek nga lay dipp micro rek nga wax li nga xalaat. Nangul nañ leen ko, dinañ si suturé leçon aussi. Bu beneen yoonatee aussi comprendre nga, ñu xool leneen loo xam ne buñ ko defee, peut-être xëy na critique yi du bari. Mu doon.
Macha Allah, instant yi nii benn avance ngeen dese wala ñaa ñu ngi leen di proposer keneen?
Waaw, pour l'instant nii nag moo doon tax xam nga ñu ngi door a génn si combat ak Tapha Tine, démb la woon. Tey ñoo ngi toog, après war nañ def réunion. Waaw, parce que saa yu ñu defee combat par après dañuy briefing. Ku nekk ba xam li nga la joxoon teg nga ko si yoon. Ñi ñu joxoon commission nangam, est-ce que def nañ nangam? Ñi ñu joxoon nangam, est-ce que def nañ nangam? Bu fekkee ne am na lu ñu war a yokk, ñu ne ah, war ngeen yokk nangam de. Su ñu amee ku ñu war a blâmer aussi, ñu blâmer la si biir nit ñi. Waaw, mu yem suñu biir nag. Waaw, soo amee loo def loo xam ne lu teguwul si yoon la, que muy man que muy keneen, ñu ne la li nga def nii waroo ko def parce que nangam ak nangam ak nangam, bu beneen yoonee nañ def nangam ak nangam ak nangam. Waaw, noonu la ñuy joobee. Yeggaguñu si foofu, mais xam naa ne daal am nañu combat ak mbër moo xam ne mi ngi préparé combat am ak Bombardier si contrat. Ñoo ngi toog di ko xaar, di leen ñaanal suñu borom may leen ñuy yeggale si jàmm. Li si kanam raw li bët, nañ yónni yàgg Modou, waaw.
Boo ma doon jàngatal combat boobu, yaakaar naa ne ci ñaari jàngat rek laa yem, muy Balla ak Bombardier, Modou ak Ama. Boo ma doon jàngatal Balla Gaye ak Bombardier en tant que coach, lan nga ma si wax?
Waaw, Modou Anta, dama lay wax que ni si diggante Balla Gaye ak Bombardier, xam nga laale nañ. Ñaar ñu laalante, xamante nañ. Mais nag dama naan bi Bombardier di bëreeg Balla, boobu Balla ñëwul woon. Mais gis nañ ne vraiment dem na liggéeyi. Te gis nañ changement bu am solo si yaramam. Man bokk naa si ñi njëkk a def interview, ñu laaj ma, ma ne leen Balla Gaye su ma doon moom wala moo bokkoon si staffam, day def reculer pour mieux sauter. Parce que champion la, ñi ko dar dañoo bari. Am ñoo xam ne tey bu amee safaan du ñu nekk si jàmm, wala bu nekkee si combat du ñu nekk si jàmm. Warul nangu, comprendre nga, mel yenn comportement yi si làmb. Ah, bi ñu demee quelque temps, ma dégg mu def déclaration ne day gàddaay, ma ne ah, peut-être xëy na dégg na sama wax, comprendre nga. Mais bi mu demee, bi mu dellu si waatee, premier combat am parewul woon à 100 %.
Moo Gris 2018.
Waaw, parewul woon. Te gis nga lim indi. Da ko cons ak Gris. Bëreeg moom. Kon nag su fekkee ne dafa bëreeg Bombardier, Bombardier jël roi des arènes bi si moom, dem bërki démb, xam nga fi nga xam ne moom mooy Grèce, ñàkk fa ak façon bi mu ñàkkee, ma xam Bombardier si njom gi, xam Bombardier, comprendre nga, si franc parler, xam Bombardier si sportivité am. Waaw, moo tax may wax ne combat la boo xam ne combat bu neex la. Képp koo ne moo mën, képp koo ne moo mën, da nga ko faral rek bëgg mu daan. Mais làmb la joo xam ne ku si may sa morom tarafatal ay ni ñu daan la.
Xeex dina ci bëri.
Waaw, c'est que su ma doon Balla Gaye nag, du ma xeex ak Bombardier. Parce que Bombardier am na bras arrière boo xam ne su la ko dóoree moom, par force moom lu sikk si yow.
Surtout droite bi, ñi ci mucc bëriwul.
Non, déggoo li ma la wax, am na bras arrière boo xam ne, xam nga, toujours dañuy wax ne soo tegee li nga xam ne moom mooy pied gauche, Soo tegee sa loxo gauche da nga siy cokkaas, bras arrière mooy loxo bi nekk si gannaaw. Waaw, am na ko. Balla Gaye nag gis naa ne bërekat la, te si combat bi yokku na, gis naa ko yokku na. Yokku na cere, dolli na ñeex. Te lim indi neex na ma trop. Mais dinaa la wax leen lu bariwul. Combat bi si bëre lay mujj, dañuy bëre ñoom ñaar. Parce que Balla Gaye doon na koo xam ne bërekat la, te ku gëm boppam la. Mbër mu gëm boppam la. Waaw, waaye nag Bombardier moom xamewul janj ak joor, bu la neexee sax ngeen reer léegi après ñu tëj barrière yi. Waaw, di wax rek na si amateur yëpp ñëw. Waaxlu làmb ñëw si di woote woote bi ma doon woote, di wax ne làmb dafa toll si ñu redressé ko. Redressement bi nag, comprendre nga, comme mbër yi ñi ngi si, ñi nga xam ne ñoom ñooy supporters yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk si axlu làmb, nañ ko rafetal. Waaw, xam ne comprendre nga, ñi siy jëriñu dafa bari. Man Cheikh Ndiaye peut-être xëy na ñu bëri xamuñu ma woon. Mais suñ ma xamee tey parce que ba ma mën a am yenn cër yi si yenn nit yi, ay kilifa nag. Su ma mënee am yenn cër yi si ñoom, comprendre, c'est parce que peut-être xëy na làmb moo ma ko may. Kon nag li la may, li tax nit ñi naw la, da nga ko war a fonk, jox ko cër, jox ko gëdd. Waaw, combat bu neex nag Modou Anta, combat bu neex, ñaari ndaanaan, ñaari champion.
Ñu wure 6 minutes ba 7.
Bon, gis naa ne bu ñu jàppantee si saa si, parce que Bombardier dafa doon koo xam ne moom boo leen xeexee yéen ñaar, bu la dëbbee col day plaqué. Parce que luur la boo xam ne du bëre, comprendre nga, action sur action. Benn lay def. Mais Balla nag gis naa bu dee jar gandalu, jàpp ngemb, fàq, comprendre nga, jàpp ngemb, génne loxo, dóor. Te Balla moo ëpp ay cër Bombardier. Balla mën na jàpp ndengeñ Bombardier te Bombardier du jàpp. Lamb la daal joo xam ne lamb ju neex la, parce que bugguma dugg si yenn détails yi, mais ñaari ndaanaan la ñu boole, ñaari champion. Que le meilleur gagne.
Macha Allah. Enfin Modou Lo Ama Baldé, combat bi yaakaar naa combat bu yàgg moo la gën a yàgg. Yaakaar naa régulariser nañ ko au niveau du CNG ba le 25 bi la ñuy def signature. Le 13 mars la ñu war a bëre ñoom ñaar. Ama demoon na fële ca France, ñibbisi na. Nan nga gisee état de forme?
Waaw, di ko nuyu sama rakk jooju, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal Modou Lo tamit jàmm. C'est un grand champion, le roi des arènes. Comprendre nga? Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, ñu accomplir li nga xam ne moom mooy seen contrat, parce que combat bi yàgg na, métti na. Ñu ngi leen koy ñaanal, di wax Ama, ah, gis naa ko de.
Combat boobu tamit gars yi ñi ngi ciy wax naan mën naa gaaw, du nekk combat boo xam ne dañuy mi-temps, du nekk combat boo xam ne du mat 5 minutes. Tey boo ma doon décortiquer combat bi, lan nga may wax ci moom au premier? Tey bu fekkee ne yow yaay coach Ama Baldé, lan nga koy wax?
Waaw, ñii coach Ama Baldé si laa bokk.
Waaw, ndax yaa ngi Pikine.
Waaw, c'est-à-dire que foofu noonu, combat boobu noonu, dama leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm. Sunu borom dimbale leen ñu am wér ba yegg si le 13. Di ñaanal nag Ama Baldé, sunu borom may ko ndam.
Ku ci xuloo yow tooñ la.
Waaw, xam nga dañu ne gën a jege gën a yey. Te Ama mën naa wax ne suma rakk la. Papaam am lu mu def si man. Seen kër dama fa am ñaari seddoo, muy Souleymane Balde ak ndem si yàlla si Papa Balde. Papa sama mag la woon, sama xarit la. Moo tax Jacob su dee bëre du ma am sago. Su Boy Niang dee bëre mën naa toog cool, mais bu Jacob dee bëre du ma am sago, parce que papaam ni mu meloon si man la, amul woon sago si man, moo tax awma sago si doomam. Te nekkatu fi. Te dañoo ne gars yi souvent ñu ne kóllëre gannaaw lay féete. Jeex naa ko jeex nag, waaye dëgg la. Waaw, parce que nit soo dee fàttaliku, kóllëre gannaaw lay nekk, parce que luñ la defal tey moom ngay mën a xalaat ëllëg ne ah, kii de waajuram defoon na lu na ma nangam ak nangam, comme gisatuma waajuram mën naa ko fayee nangam. Waaw, loolu moom moo nekk sama digganteeg waa kër googu. Moo tax daal damay ñaanal Ama, di woote foofu nag, di wax waa Pikine. Waa Pikine laay wax, képp ku dëkk Pikine, képp koo xam ne da ngay safoo Pikine, ñu ngi lay woo si combat boobu. Xam nga lu tax? Ñun saa yu ñu àndee doon benn say, def li ñu bëgg a def. Bu ñu kenn jaxase, bu ñu kenn tàqale, bu ñu kenn éparpillé wu. Bale bu doonee say naqaree damm, waaye bu doonee benn bant neex a damm. Kon na si ñëpp jàpp, ñu xam ne Ama mi ngi jëm si combat boo xam ne du combat bu yomb. Ku ko yombalal nag moo ko xañ. Champion lay dajal, un grand champion, un grand technicien, koo xam ne bu mystique dañee lépp dañ, technicien la, ku gëm boppam. Dama ko yàgg a wax, te man du ma wax nit dara ba pare retourner di la wax leneen. C'est un grand champion, bokk na si mbër yi gën a naqaree daan si làmb ji.
Modou.
Barki Serap Fall.
Ñi ne xeex bi nag Ama amu ci sens.
Waaw, foofu du ma fa sori, du ma fa sori daal. Ku nekk Ku nekk daal wax naa.
Am na looy denc de.
Xam nga Malick Niang, ñëpp dañ fi waxoon ne Danger la, day duma Ama Baldé.
Danger la.
Mais si cappaandaw ga gis nañ ni mu demee. Kon nag dama naan Ama, lépp loo xam ne bëtam may na ko ko fitam dug ko xaaj. Man xam naa loolu si moom, waaw.
Macha Allah. Lan ngay tàggoo ak loo xamante bi nii war naa la ko laaj te laajuma la ko?
Waaw, Modou Anta, li may tàggoo, je crois que waxtaan nañ si lépp. Di wax rek ne nit ñi nañ xam ne nit moo doon wax, te si sama biir wax nee naa nit motul, mën naa juum si biir wax wala soit mën naa heurter kenn. Maa ngi siy jégalu bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Modou Anta, nga may ma ma gërëm sama goro njaago yi.
Gërëmal ñëpp.
Waaw, di gërëm waa Paul ba Joob yi, di leen wax ne leen gis naa ñaan yi. Di gërëm bu baax waa Jaxaaw Siin bu baax a baax. Maire Poot, maa ngi lay bëggee bu baax, di la wax ne la kontaan naa. Di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant staffu école de lutte Boy Niang bi. Waaw, di wax ne gars yi nañ ñu ñaanal. Modou Anta, di la sant yow it, di la gërëm, yow ak sa caméraman, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, tawféex ak taysiir, di ko ñaanal waax lu làmb fi amaani laa. Di nuyu sëñ Habib borom Pire, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di sant nag bu baax a baax sëñ Laat mu sëñ Modou mu sëñ Abdou Khadre, sama sëriñ, sama wasila, sama xarit, borom yaari guy. Maa ngi lay bëggee bu baax, Mbàkke Bàlla, di la jox sa wàccuwaay, tawféex ak taysiir.
Mais la nga tuus démb. Oh, cuula cu cu cuula.
Waaw, xam nga nag, xam nga Waaw, xam nga nag moom ngéwél gi, c'est le ngéwél, c'est le ngéwél.
Ay créé nag.
Xam nga Boy Niang lu mu wax rek tuus ko. Dafa ñëw ne curuxu curuxu, gars yi naan nangam, mu indi ko. Mu ñëw, Tapha Tine ne saakande, mu indi leen ñortaa bi moo gën gësam. Waaw, loolu doon loolu la fecc démb, te ñi ko dar ay ndaanaan lañ. Di gërëm mbër yi nekk école de lutte Boy Niang yëpp, nga xam ne comprendre nga, jàpp nañ ci combat bi. Di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Moo daan te bëggee naa la bu baax, di la jox sa wàccuwaay, tawféex ak taysir, kenn du yow. Waaw, ndaanaan bu mag la. Waaw, tawféex, macha Allah.
Macha Allah, jaajëf. Mi ngi noonu Boy Niang ma faali kumba ndaa ma tax maay maamam balaa ma sa bégg fukki bal ak ñaar ne tuyu. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, le grand champion. Maa ngi lay encouragé, di féliciter Tapha Tine, di nuyu suma grand père xës. Wax dëgg Yàlla, am contentement bu rëy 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 ci moom. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit koo xamante bi nii sagu làmb la, parce que yaakaar naa ne ñun ñuy yor micro yi sax gënuñu koo xam làmb, parce que am na benn jour ma déglu benn reportage am ci lutte simple bi, damaa ree ba bëgg a dee. Nga xam ne bërekat dëgg la, macha Allah. Di ko féliciter, di ko encourager, di ko wax ne ko làmb noonu la, nan dem waajiwaat. Tapha Tine dem waajiwaat, ndam li génnul Sénégal, que le meilleur gagne.
Modou Anta, gars yi nag nañ jël Tapha bëre ak moom.
Tapha Tine fi mu ne nii kan nga gis?
Non, gars yi nañ ko jël.
Moog lak revanche leeral.
Xam nga tey Tapha Tine dafa bokk ci gétt gi.
Foog mu naan ci meew mi.
Gars yi nañ ko jël bëre ak moom, ndaanaan la, champion la. Gars yi nañ ko jël, nañ jël Tapha. C'est que lamb bi fi tànn yi commencé.
Ak tegge yi.
Jël leen Tapha bëre ak moom, waaye gars yi, tawfeex.
Père xësa ngi noonu, macha Allah. Maa lay jaajëfal bu baax a baax, ndeysaan, nit ku baax waaye. Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah. Jërëjëf Jibi.
3S Pro.